Affaire bi dafa metti woon nag, oto bi day toj pono rek. Fu ma dem ba bëgg a ñëw moom pono yi toj. Si la amee Cheikh Moussa Sène dëkk boobu dafa metti tar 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 ba maak moom dundam man awma problème, mais moom ci boppam Buur Sine nag daf ko bëggoon a soppi, maanaam di ko former pour mu nekk chef de canton, maanaam mu nekk njiit. 41 lañu woon, 41, waaw. Léegi nag bu ñu boolee ñu ñëpp xool ñu, maay premier. Kéemtaan la, kéemtaan la la wax wàllu habillement bi, kéemtaan lu ñu la ci wax romb na ko. Baye Gueye moom laa àndal, mu jënd 5 kilo suukar. Baye Gueye mooy jóge fii di dem Mbuur di jàngi ay sikar. Chaque weekend ma jóge fii dem Mbuur, fanaan fa samedi, dimanche, lundi ñu ñibbi si sax 50. Parce que séeréer dafa wax ne i ndakoox faak yaam xaye waago jiriñ saaxof. Séeréer loolu la wax. Waaw, ñun dellu démb ndax tey ñu mën a jëriñ suñu askan. Temps boobu boo gisee taalibe Cheikh Senghane, wallaay da nga koy bëgg a woon. Taalibe Cheikh Senghane bu ñu gisee dañu bëgg a woon. Amul xaj ak seen. Nit mën na jàng te du xam. Nit mën na nag xam yóbbaale njàng. Moo tax boo xamee yóbbaale nga njàng, mais boo jàngee mënoo yóbbaale xam. Moo ñuy réeree di wax ay dessin, dessin mooy Yàlla. Yàlla weesu la dessin di jagle la, xusuus yi la. Képp koo xam ne Yàlla nar namu la jagle ci Yàlla, du la yóbbu ci Yàlla. Te nag attention, saytaane dafa xamoon Yàlla de. Keroog jour boobu Baye Gueye moo wax ba ñépp nangu keroog. Waaw, mbooloo mi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu IMTV. IMTV, ñu ngi leen di nuyu, di leen nuyu bu baax te di leen sargal daal, di wax ne wax dëgg Yàlla lii moom rafetlu nañ ko daal. Waaw, IMTV, ah, Maam Assane de, wax dëgg Yàlla nekk na loo xam ne xëy na wax ci sa bopp dina jafe, waaye nag du tere tam ñu wax fi ñu aw, ñun fu ñu bokk. Wax dëgg Yàlla, ñun ñu ngi bokk ci Buur Sine Coumba Ndoffène Diouf, parce que Coumba Ndoffène Diouf moom ci boppam moom sama pap moom lañ ko tuddee, turandoom la. Buur Sine Coumba Ndoffène turandoo sama papa la, moom lañ ko tuddee. Bu mu demee tam ba mag ci déggin, mu ñëw ne jox leen ma kii, jox leen ma kii sama turandoo Buur Sine pour ma mën a def ko mu nekk góor daal. Xam nga temps yooyu rek seen kii boo àddee ci buur yi te nekkoo kii, dañ lay xeeb. Après ñu ne ah, mu ne waaw, ñu mu dem delloo ko ko nag. Waaye nag sama waajur nag, saay bu demoon foofu dootul gis, parce que bëggu ko woon. Suñ ko delloo siwaat mu xool ñu ne kii daal, kii daal xam naa daal li ma bëgg, li ma bëgg man buur mu kii duma ko defal. Mu xaaraat semaine ay diir, semaine, 2 semaine, mu ñëw jël si waat sama papa pour mu former ko pour mu nekk buur. Sama papa bu demee rek du mën a gis, mais su ko dellusiwaatee itam jox ko waajuram, sama papa xool. Moom sama papa Coumba Ndoffène Diouf, Buur Sine lañ ko tuddee. Buur Sine nag daf ko bëggoon a soppi, maanaam di ko former pour mu nekk chef de canton, maanaam mu nekk njiit. Mais sama papa nag rawaxaanam bëggu ko, su ñëwee pour yóbbu ko, ndax dañu amoon sañ-sañ, buur yi dañu amoon sañ-sañ récupérer la, yóbbu la en tant que nga nekk turandoom, pour mu ñu xam ne Buur Sine daal jël na ci moom xam-xam. Mais suñ ko yóbboo nag dootul mën a gis. Gis nga, danaa day nekk ci laqatu ci kii ak yooyu, waaye su ko delloo si waat nag, gis nga, mu xool. Après nag mu ne ah, noonu la ko def, négliger ko nag, négliger ko, parce que li mu bëgg mu nekk du ko mën a doon. Waaw, kon loolu bëggu ko woon ci gàttal, ci doxalin daal. Mu nekk fa, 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 nekk fa ba dëkk bu ñu tuddee Laxaar, mu ngi côté Ñaaxar.
Sama papa foofu la nekkoon. Buur ne su ngeen demee ba àgg foofu, temps boobu bu ñu ñëwee, xam nga ceddo bu ñu ñëwoon ci yow, dañu ñëw daane sa dugub yëpp, maanaam saq bi la ñu daaneel, récupérer koom-koom bi yóbbu. Mu ne waaye bu ngeen demee nag, Coumba Ndoffène bu ndaw, maanaam Buur Sine bu ndaw, Coumba Ndoffène bu ndaw, sama turando, bu leen laal affaire am de, bu leen laal. Mais buñ doon ñëw nag, sama papa day ñëw taxaw foofu nag, gàddu yet, ne ku ñëw fii mu def ci yow. Ñu ne kii mooy kan? Ñu ne kii mooy, mu ne man maay Coumba Ndoffène. Ah, waxoon nañu ko, dañu tëggi kër ga. Waaw, noonu nag foofu Laxaar la tal. Laxaar mooy suñu cosaan. Sama cosaanu waajur bu jigéen nag nekk Njulbeet. Njulbeet nag ak Ñaaxar soriwul. Waaw, mais sama papa moom dafa bëggoon Sëñ Tuubaa. Loolu moom Yàlla def ko defoon. Moom Sëñ Tuubaa rek la bëggoon. Da doon dox Laxaar ba Tuubaa. Waaw, da doon dox Laxaar ba Tuubaa. Bu demee nag daanay dal Daaru Marnaan, parce que matériel yi Sëñ Tuubaa yoroon te seede Buur Sine bi Daaru Marnaan la doon nekk. Waaw, ba nii sax dañ ko ubbil président yi wala yu mel noonu, ku fa dem ñu woon la bagage Sëñ Tuubaa fu ñu ko defoon. Macha Allah. Kon sama papa dafa jeexoon ci murit, bëgg murit ba yemale ko li ko bin fu ñu woote woon, fu mu ko mën a fekk dina dox dem. Loolu moom Yàlla defaloon na ko. Sama waajur bu jigéen tam, macha Allah, Yaane Njaay, moom tam daa bëggoon moom tam wàllu yoonu murit. Waaw, ba xam-xam bi man tam ba ma ñëwee dama ci orienté waat rek. Waaw, man tam ma bëgg ko lool, orienté waat ci. Waaw, bi ma demee ba ci gàttal, bi ma gënee si àdduna foofu meem, sama papa jóge foofu gàddaay dem meem, moo waral ma dem meem pour dekkalewaat meem. Waaw, bi ñu demee nag, sama papa bi mu demee meem, fa laa gane si àdduna. Ki ñu wax Sëñ Moodu bu Sërif Asan Fall Kawsara, Sëñ Moodu bu kooku tam mu ngi def Podoom ak Laxaar. Mook sama papa wala lañ. Sama papa jógee Laxaar dem meem, Sëñ Moodu jógee Podoom ñëw daara ji, ñëw meem, mais dafa ñëw ba ci wetu tali bi, mu sanc foofu nag, ànd ak ay quelques ay pas, tuddee foofu, soppi foofu, tuddee ko daara ji. Moo waral ba tey boo ne daara meem, kër googu lañ lay yóbbu. Ma gane si àdduna, sama papa wax ko Sëñ Moodu xaritam, Sëñ Moodu ñëw, taalibe Sërif Asan Fall Kawsara la. Mu ñëw na sama waajur, mu ne ko ah, mot na de, waaye dama koy tudd nag, waaye sama sëriñ laa koy tuddee, Sërif Asan. Moom Sëñ Moodu, Sërif Asan ko seexal. Mu ñëw meem, sama papa ne ko mot na, mu tuddee ma nag, tuddee ma Sërif Asan Fall Kawsara. Moo tax daara ja foofu meem, tableau bi Sërif Asan, Maam Asan borom Kawsara. Moom ma fier bugg ko lool, parce que lu tax yoonu murid dama ko bugg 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 bugg, dafa jege woon dayoo sax. Ndekete loolu nag moom moo doon xeeñ nag. Waaw, ci kii ama naa ne ñoom ñëpp bu ñëwee foofu lañ, bu ñëwee ñu ne Kawsara, ñu ne Kawsara. Dinaa leen indi nag lu indi maam, parce que buñ ne maam rek kenn du daj beneen sëriñ. Bu ñu ne maam rek, Maam Asan la ñuy wax. Ndeysaan, loolu nag nit explication bokkul ak wane sa bopp nangam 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 nangam. Non, non, ñun mënuñu nëbbu parce que jaam yi ñoo ko feeñal. Waxuma kenn kaay tuddee ma maam, mais ku ñu wax rek ni mu ne maam. Maam Assane jàngul école français, jànguma ci dara. Arabe dugaloon nañ ma ci, waaye nangu ma woon a kii jàng naanaka damay ñëw rek di kii, mais njàng mi daal comprendre ma ko woon bu baax sax, parce que benn noonu noor laa fa def noor. Su ma ñëwee, li nekkoon sama kii tam, su ma ñëwee dama doon fabriquer ay oto. Bu ñu nekk kii da ngeen koy génne yóbbu ko mu nekk mécanicien. Waaw, mu nekk mécanicien, parce que su ma ñëwee dinaa jël ay oto, créer oto boo xam ne ba ci remorque muy tourner nii, def ay nu mën a nekk laa ko doon fabriquer. Mais loolu moom Yàlla moo ma ko joxoon.
Lu moom don la, dama ko doon def di ko jaay xale yi nag, di ko dawal. Loolu moo waroon nag arabe bi, bi ñu ubbee foofu arabe, mënuma ci sori. Bu ñu kiiyee daanaka noor bi, ma gën a wocc affaire bi, di branché ci affaire boobu nag, nekk ci, nekk ci, nekk ci, nekk ci, nekk ci. Ñu ne kii boobu sama papa génn na àdduna, ñu ne ñu yóbbu ma sama côté yaay Njurbel, ñu ne ma kii nag dugal leen ko mécanicien, parce que kii mécanique rek ci bopp bi. Ñu yóbbu ma Kaolack. Bi ma nekkee Kaolack, sama nijaay ne métier laa bëgg, mécanique. Mu ne ma waaw, defal ndànk. Mais sama nijaay tam mook sama yaay ñoo bokk ndey ak baay, mu amate ne mu jox ma voiture bi, may dawal voiture, ndax soo dawalee voiture, xam nga dina ko arranger, parce que dinaa koy jàppale. Man tam ma dégg ndigal, nekk ci ba mu yàgg, ma ne ko man li arrangé ma, damay dem Dakar. Mais 82 moom laa fi pour ñëw Dakar, jóge Kaolack, ne man maa ngi jàngi métier. Waaw, ñëw Dakar tam, woo sama doomi baay bu nekk dëkk ba, moom mu ngi fi, mu jël ma fi, mu ne ñëwal, ma ñëw rek egsi rek nekk. Boobu tam métier bi métti na lool, ma nekk ci mécanique, mais man méttiwul ci man parce que dama ko bëgg. Waaw, dama bëgg mécanique, ma nekk ci nag. Waaye boobu ndeysaan kéemtaan la. Soo demoon mécanique, su ma xëyee dinaa dem, boobu 5 dërëm ngay def, da nga am mbuuru, am loo ci def. Waaw, may xëy. Waaye nag boo ñibbisee nag, moyen bi ñàkk lool lool lool, moyen bi ñàkk lool, ñàkk lool nag. Foo ko tar romb na ko, parce que benn yére pantalon bu weex laa yoroon. Su may xëyee dinaa jël boobu, fóot ko, denc ko, weer ko. Su ma ñëwee, su ma xëyee dem, su may ñëw nag dina fekk mu wow ak benn t-shirt ak chemise ma sol. Su ma xëyee nag dugg, métti lool nag. Añ fu ne lañ ko doon jëlee, ñu ngi doon jëlee añ côté Gibraltar, fu ñu def Massalikul Jinaan, foofu laa doon jàngee métier. Foofu ku dégg kàddu gi da nga ko mën a xam. Foofu lañ tuddee terrain foyer. Foofu la mu nekkoon terrain foyer, ay mbaar ak ay mécanique ak lépp lañ fa defoon. Foofu noonu Massalikul Jinaan, foofu noonu fi ñu def tey Massalikul Jinaan, foofu moo fu mu nekkoon terrain foyer. Ay atelier, ay atelier, ay atelier, ay atelier, ay ouvrage rek fa nekkoon. Ma nekk ca nag lu ne foofu moom, lu ma fa daj du ma ko mën a expliquer nit sax. Waaw, man boobu maa ngi usine Bentali, fa laa doon doxe dem foofu. Su ma ñëwee kii jot ma dem, waaye patron bi balaa mu ñëw ma sàcc oto nag dem dawali. Su ma ñëwee faw ñu sonal ma, dañ ma dóor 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 ba, mais ma muñ rek. Ba mu yàgg nag mu ne kii daal nañ ko bàyyi rek, parce que boo ko teree tam dina ko yóbbu. Noonu laa def taf taf may commencé di génne ak oto nag, bëgg ko nag. Waaw, bi ma fa nekkee ba mu yàgg, ñu war ñu woo fi ñuy wax SIAS Soadip, ñoom xam nañ ko. Bu ñu ma indee Soadip nag ne pour na ñëw fii, mooy ñu nettoyer mbalit mi. Foofu mooy Soadip, mbalit la ñuy nettoyer Dakar. Ma ñëw fa, sama mag bi Maam Biram indi ma foofu, boole ma ak sama doomi nijaay xaar, ñu jël ma dugal ma foofu. Ma nekk foofu nag comme mécanicien. Waaye nag fee oto yu ndaw laa doon def, poids léger. Fee nag ma bugg faa dugg, ñu ne ma bugg faa dugg. Bi ma fa ñëwee, voilà, bi ma ñëwee bugg faa dem, ci lañ ma wax ne il faut nga def formation poids lourd. Ma dem ci ku ñuy wax Ndoof, même la nekk. Mu ne ma loo bëgg nag? Ma ne ko ma xëy rek yor sama tool ñëw wàcc, parce que mook sama borom këru mag bu jigéen ay xarit lañ. Mu ne boo ñëw doo tàggu, doo wax ne doo wax ak man ma jël la. Ma ne ko non, xam nga fu mu ne nii moom dama ko bëgg te wax dëgg Yàlla kii ma rek. Mu ne ma mot na, mot na, waaye ku dëgër bopp nga nag, parce que boo dem atelier jàmbur xanaa da nga ko tàggu. Ma ne ko waaye mook sama borom këru mag ñooy ànd ñu dugg nag. Acca, mu ne acca bisimilah, ma summeeku yor tenue, def fa 3 ans, jóge fa nag dem SIAS, ñu xool ma. Bi ma ñëwee SIAS nag, Soadip boobu, Soadip daanu na, Ba science décasse, science nettoiement. Ma egsi nag, ñu def ma test. Li ma njëkk a jox foofu mooy boîte à vitesse. Mu ne ma disque bi dafa jeex, boo dugalee premier débraillé day patiner, du mën a yóbbu poids bi parce que disque bi moo jeex. Ma wàcce ko, changé disque bi, changé lépp, ne ko acca, ñu essayé ko ci biir tour bi, mu baax. Ñu dem ci secteur jëli mbalit, ñu boole ma ko ñu wax Abdou Faye, mu ngi côté même, mécanicien chef d'équipe. Waaw, léegi nag, mais nag suñu chef d'équipe, suñu chef mécanicien mu ngi tudd Omar Diop. Waaw, mook sama sang boobu kii Omar Diop. Su ma ñëwee mu lëng ma nag, ndeysaan. Waaw, ñun ñu nekkoon ñaata boobu? Daanaka ay kii la ñu def, comme genre apprenti la ñu jëlee, maanaam ay stagiaire comme apprenti. Gis nga, ñun ñu jëloon noonu, xale yi noonu ñu jëloon noonu, ñu ngi nekk ñaata? Mag nañ boobu, ñu ngi nekk 41. 41 la ñu woon, 41. Waaw, léegi nag bu ñu boolee ñun ñëpp, xool ñu, maay premier. Bu ñu jëlee ñun ñëpp, man maay premier. Waaw, ñu nekkoon, ñu leen jëlee woon comme apprenti, di leen former pour bu amee embauchement jël ci ñun yóbbu. Man maa nekkoon premier ci ñoom ñëpp. Waaw, fu ñu dem nag, ñu kii oto bu tey nag daanaka am jafe-jafe, mécanicien ouvrier itam, sama chef de équipe Abdou Faye moo ci sut, kooku mu la féetaloon boîte. Waaye nag dafa dem ba passe partout nekkoon boîte moteur lépp. Waaw, avant loolu mot foofu ma génni, parce que boobu affaire bi métti na, xaalis bi demewul noonu. Ma génni dem di réparer ay naar marocain. Waaw, bu ma gisee dina xam ne Baye Assane la. Mu tudd kii, chef bi yoroon seen naar yi, taawu maire bi, mu ngi tudd Jibir. Jibir waa marocain la. Kenn ki di yóbbu gaz, ñoom ñëpp gaz lañ doon daw. Kenn ki tudd Omar. Ma nekk foofu nag di leen réparer oto yi. Mais oto bu paanoon nag, ma jël, des fois ñu sonn chauffeur, ma jël chauffeur bi dem jëli gaz livré. Su ma ñëwee, maanaam passe partout dama doon dawal di livré su manqué chauffeur. Waaye su manqué wul nag, ma delluwaat ci mécanique foofu di leen defal entretien. Moustapha Gueye miy wax fekk na ma fa chargé ji gaz. Waaw, ci lañ jógee nag, affaire bi demaat ba kii, naari commencé xaw a am fay tuuti. Sama xarit Matar mu ngi may dégg, mu ngi Dakar Rue de Baye. Sama xarit boobu Matar nag moo ma woo, ñu boole ñu. Boole bi mu ngi jógee Touba. Waaw, ku ñu wax Pape Si. Ñu jóge fa nag, mu ne wuyu jël, ma ñëw, ñu waxtaan, mu ne ma xam nga liggéey bi, damay liggéey. Waaw, noonu laa def. Fekk na nag am na ku ma doon njëkk a réparé aussi otoom, ñu tuddee ko Libaas. Mu ngi kër côté kër Baye Gueye, jumaa Laayeen la nekk, mu nga Amérique. Waaw, ñu jox ma oto bi, ma ko yóbbu Touba nag, ma ko yóbbu Touba, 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 di fa daw nag, di fa daw, di fa daw, di fa daw ba gën a kii nag. Voilà, ci la ma Pape Cissé nag boole keneen, mu jox ma salaire 200, te bale G13 la, G13 double cabine. Bu noppee ñu jox ma salaire 200. Waaw, ñu defar ko ba mu normal, ñu jox ma ko. Boobu nag laa yoroon nag di dem Touba di yebbi ay gerte. Dem naa Fuuta, dem naa ba dëkku Moustapha Gueye, dem naa ba fi ñu génnee Omar, kii kooku nag Omar Fouti Tall, ñi ko génnee. Dem naa ba ñu woon ma kër gii ñoo ko génnoon fi ñu ko fat. Dem naa ba ñu ne kër gii lañ ko fat foofu ci kii. Bari woon na, dañ doon ki ma da doon bind ay kay fi ñu doon jaar, parce que boobu tam dama doon jaay xorom foofu, camion bi xorom laa doon jaay. Waaw, yor camion bi, jóge fa nag ñëw dugg Gàmbi. Su ma yóbbee xorom jaayee ko, jënd ngooñ, ñëw ñu jox leen ko. Ba mu yàgg ñu génn ci loolu, ñëw Ma ànd ak waa Touba, waaye ki ma dalal, ki ma njëkk a dalal Touba mooy Xaadim Njaay Mbakke Baye Gueye, mu may dégg foofu noonu. Mos naa fay Baye Gueye ak Baro. Waaw, foofu laa doon daw nag ci Xaadim. Ci Xaadim, Xaadim dalal ma nag ba ma xam Malick biir Touba. Des fois ma dem ci Malick tam benn at dal fa Daaru Marnaan ci wetu forage bi, jóge fa delluwaat ci Xaadim, jógewaat foofu retourné wut ay jumtuwaay liggéey yóbbu panel, yóbbu yaa ñoom yaa sagar. Foofu la ma Maam Bamba Xaadim feeñoo nag. Waaw, Maam Bamba bu mag kii ñëw nii mana bu ñëwee tam fekk namoon naa tam tuddee Xaadim bale, ma ne benn la rek, naa ko Xaadim boobu rek, parce que Xaadim bale mooy bii rek. Ma ne Xaadim, Xaadim Njaay mot na, ma jox ko Malick ñu jóge fa ñëw nag. Waaw, avant diggante bi nag, fu ma amati voyage nag, fu ma amati voyage, su ma yebee balaa may ñëw, balaa may su ma demee balaa may retourné ba ñëw, pneu bi toj. Xam ñoom xam nañ chauffeur bu demee ba camion pneu 250 000 nga toj ci benn pneu, sa voyage bi daanaka mooy loolu. Su ma ñëwee ma dépanné delluwaat, balaa ma ñëw beneen toj. Ma ne ah, li de kéemaan na. Ma ne ko ah, mot na. Ma demaat ñëw démerde beneen bi, ma beneen bi daa toj, may demaat jongle ak benn bi, beneen bi tojaat. Saa bu ma demee voyage ak pneu bi toj, saa bu ma demee nag pneu bi toj. Ma ne nag ah, waaye boobu nag maa ngi ci baat, ma xam ne nag lii nag moom am na lu mu laaj. Waaw, boobu si Njóob sama sang bi moo jógee Kër Massar ñëw fii benn baraag. Boobu ñu ngi loose fii benn baraag. Kër gi nekk benn baraag nag dafa dend ak terrain. Terrain bi maire a ko moom. Defe naa su ma juumul ñu ngi ko wax Simer Jaw, maire Ndar. Ka fa nekk nag séeréer la. Ma léegi am grillage bu dox suñu diggante. Su ma ñëwee ma toog foofu. Léegi nag kii oustaz, voilà, oustaz Massar Loum, bi mu ñëwee fee la ñu fekk kër gi nga xam ne moom bi mu jógee ci kër googu ci la ñëw kër gi taxaloo ak tool bi. Si Njóob jékki-jékki kii, ma jékki-jékki riñaan gent ñoom ci ñu ko wax, ma riñaan gis Sëñ Saliou Mbacke ñëw. Soxna si dama tam dama gente gis ab dof ba set, fekk Ablaye mu ngi doon wax Sëñ Jóob sama nijaay moom, xam naa bu ngeen gisee da ngeen juboo. Mu jékki-jékki rek egsi suba teel, salaamaaleykum, nuyoo moom Sëñ Jóob, ñu fay ko, mu egsi, ñu dalal, ñu waxtaan. Fekk Ablaye présenté ma ko nag, ñu waxtaan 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 waxtaan. Mu ne yow noo tudd? Ma ne ko man Assane laa tudd. Mu ne looy xaar ci xam Yàlla? Xam nga ne kenn mënta jaamu Yàlla te xamu ko. Ma ne ko ah waaw, loolu de moom, loolu moom mën na nekk moom. Mu ne ah, boo xamul Yàlla, boo xamul Yàlla, boo dee da nga dem safara de. Ma ne ko ah, man de du ma dem safara. Mu ne ma ah, te boobu nag bagage yi, suñu bagage yi ñu ngi ñuy woo, suñu bagage yi, bagage maam yi mu ngi ñuy woo ci li ñu dugg dara. Dañu sonal nag, dañu sonal, dañu sonal, dañu sonal lool nag. Am na ñoo xam ne sax ndeysaan sama mag bi tam maag moom la gën a sonal nag, maag yaa ñi la ñu fippu rek ba ma bàyyi yaa ñi laan ci bagage. Man moom Yàlla def na moom, wax dëgg Yàlla mosuma dem foofu. Waaw, waaye nag daanaa sonn nag, parce que liñ bëgg du ma ko def. Yaa Ñilaan bi moom jotoon na dem sax ba ñu yóbbu ko ci loolu, mais tam moom mujj na aussi bu dem ba bako mbokk yëpp ne nag ah, te daa jël baat bi rek, gaa yi bàyyi affaire, gaa yi bàyyi ñu ne ah, nii lii moom dëgg la. Yaa Ñilaan am jàmm, Yaa Ñilaan ci Sëñ Jóob. Mais fekk na nag moom Ablaye doom ji moo ko bëggoon a yóbbu, man la njëkk a yóbbu nag. Bi Sëñ Jóob ñëwee nag commencé nag, ma ne ah, sëñ bi, affaire bi metti na de. Waaw, nga xam ne da ngay toog, xam nga seen affaire boobu bu ñëwee ci yow moom da ngay sonn, doo dem nii. Mais ñu xam loolu xam nañ ko, dañu lay dugg sonal la, sonal la, sonal la, sonal la, sonal la, ba ñu ne ma boo demoon rek mu mot. Ma ne ko déedéet, waaye ma jànkonte coono bi rek. Waaw, Sëñ Jóob ne ma jëlal baat bi. Waaw, laa ilaaha illallaah moo lay muccal, laa ilaaha illallaah mooy daq saytaane, laa ilaaha illallaah képp ko yor saytaan da lay sori, saytaane moom rek la bañ. Waaw, ku ko laal dootoo ko jege. Ma ne ko ah, sëñ bi, loolu moom kéemaan na moom. Boobu daanaka, parce que en tout cas daal ci biir 94 la, parce que am na benn jour ma dem ci Maam Diop, bi ma gindeekoo, damaa gindeeku dem ci Maam Diop, mu ne ma voilà Cheikh Moussa tey, mu ne ma tey la wàcc liggéey le 14, def naa le 14 la Cheikh Moussa 94, voilà 94. Waaw, fekk ma ñëw ci Maam Diop boobu ondo ma dem dëkk ba, waaye ondo ma ñëw parce que jox na ma baat bi. Bi ma joxee baat bi boobu am na ku ma doon dawalal, benn commandant sapeur pompier, mu yor oto bu ñu tuddee deux chevaux. Jamono ji xam naa classe ñoom am moom ñi yàgg ci kii ñoo xam deux chevaux, oto ba comme oto mbot. Mu dem Makka ñëw, mu ne sa sarite moom kurus la, jox ma kurus bu weex. Kurus bu weex boobu laa tarbiya, kurus bu weex boobu laa doon sikare. Ñëpp ñu jox leen jalaabe, ñii ay sijaada, ñii satala, ñii kii. Kurus wallahi kurus bu weex la ma jox. Commandant Balde, sapeur pompier, waaw, dëkkoon Yaraax, nekkoon patron bu mag siyaas chef. Gis nga nii la affaire bi demee. Waaw, léegi nag Maam Diop commencé di kii, ma ne ah, waaye keroog bi Maam Diop ubbee damaa jóg rek dem. Mu ne ma loo kii, loo gis, nu mu demee? Ma ne ah, man kat moom su ma tëddee nii day mel ni damay yëkkati cokket yóbbu ma. Ma ne ko su damay jóg dem ci kaw, xaw ma nag nu mu demee. Waaw, te fekk na nag ñu ne kii bu nekkul lii, maanaam il faut daal moom walu su ma toppoon wàllu cosaan bi, ñu wàllu aada cosaan affaire yooyu di moom kéemtaan lay doon. Waaw, dinaa ci nekk njiit parce que famille bi comme góor kenn dugg ci ñu yóbbu ma, il faut ñu am luñ la jox nga nekk njiit di ci yëngatu, maanaam nit ñi topp la, nga nekk fa kilifa. Waaye man moom dama doon dàq rek. Waaw, Maam Diop bi ma kii nag moom mu ne tey loo gis? Ma ne ko ah, man daal oyof bi ma oyof, su ma tëddee nii day mel ni dañ may yóbbu ci kaw. Maam Diop ak may dégg de, mu ne ma gis nga lii boo ko jëluloon. Ma ne ko ah, mu ne yow ci foofu ngay bokk ci saltige yooyu, foofu lañ lay yóbbu. Waaw, nga ne kii bu mag nag dee dem safara nag du bugg buggal. Maam Diop xam nga moom beneen affaire la. Ma ne ko ah, mu ne ah, mu ne ma ah, ma ne ko wax dëgg Yàlla man damaa bëgg kii moom, damaa bëgg sama turandoo Sërif Assane Fall, ma ko bëgg. Sëñ Tuubaa moom yéemaluma ko lu Yàlla bind. Mu ne ma Cheikh Moussa, ma ne ko ah, mu ne doomi Sëñ Tuubaa la. Ma ne ko nu mu sant? Siise. Ma ne ko ah, sëñ bi, Yow de moom loo wax noonu la, parce que rek comprendre ma. Waaw, mu ne Cheikh Moussa Cissé moo remplacé Cheikh Moussa, Cheikh Moussa Cissé moo remplacé Serigne Touba. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu ne ma ci baatin julli bi ñu def ni julli ak xoor na te duñu ko sarax dem Màkka te reere Yàlla. Ma ne ko ah, mu ne booy dee dem safara. Ma ne ko ah, mu ne dee doomu yonante, doomi koo mën a doon, boo dee dem safara. Sëñ Jóob lii la ma tegal. Xam nga am na foo xam ne fu nit tolee dëgg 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 ci sori la koy diri mu du ñëw du neex. Faw nga wax ko loo xam ne ci xóot xóot ba nga ko mën a jëlee, faw nga rukk ko wax wax bu garaaw ci moom ba mu xam ne lii moom kenn bëggul safara. Waaw, xam nga ne Sëñ Tuuba du def ay tuur, xam nga ne Sëñ Tuuba du jege loolu. Ku yoro ay garab def ay affaire yooyu, boo ñëwee Sëñ Tuuba da koy dindi. Kenn ñëwul ñëw ci Sëñ Tuuba di ko wax ne defal ma garab gi, defal ma garab gi. Ma ne ko waaw, loolu de moom xel nangu na ko, loolu moom dëgg la moom, loolu moom xel aussi nanguwul ne loolu Sëñ Tuuba dina ko def, parce que kooku dina setal gaa yi. Mu ne ma nag mana ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma ne ko dinaa ñëw. Ki ma yóbbu ci moom mu ngi tudd Pape Ndiaye, daa demoon ba xam ñëw li yàlla ko moo ñu yóbbu ci moom. Waaw, ma dem nag commencé nag bi ma kee nag ma ñëw, mu ne su ma déggul cooli nag xam naa liggéeyee ko. Ma ne ko ah, moo tax même bi ma yoree oto bi dama doon tasaare rek, tasaare rek. Waaw, ba mu ma ko camion bi noonu tasaare rek. Affaire bi dafa métti woon nag, oto bi day toj pono rek, fu ma dem bépp ka ñëw moom pono yi toj. Waaw, lu mu mën a kii daal benn pono dañ ko toj ba ma dem amatuma pono yu baax. Des fois ñu ñëw jël fii occasion, jël fii dara. Ma wax si Njóob ne ma baax na, ma ne dina baax. Ah, ma ne ko ah, lu ma xamul kat, lu ma kii dinaa la ko wax. Mu ñëw, ma ne ko ak ci sëñ bi. Waaye sëñ bi nag da may jege Dakar, da may jege Touba nag. Bu ñëwee nag ma ne ko toogal fii, day toog fii ma semaine. Waaw, ñu nekk Mbàkke nag, coow li na kuur nag, kuur nag. Ba ma bàyyee nag, ah, wax dëgg Yàlla, ba bàyyi oto bi moom fixé. Waaw, sëñ bi ma bàyyil bàyyil oto bi fii sa permis, dama liggéey. Ma nekk si nag, nekk ci, nekk ci. Maa ko xoolee sax, ah, sëñ bi lii de mënatuma ko boole affaire bi. Mu ne mot na, liggéeyal, lii rek a tax dara mënu la ko tere def, doxal dem. Ma commencé nag. Waaw, dëgg Yàlla, parce que ndeysaan sang ñaan dara may soññ sax ci oto bi. Wax dëgg Yàlla, sang ñaan bu ñàkk kii ñaan, mu ne ma Assane day kii oto bi, waaye te nga xam ni ngay doxee. Ma ne ah waaw, ma ne ko mot na, ndax de daal sama maam bu baax ku ma kii nag. Bi ma gisee sang ñaan nag, ma ne sang ñaan nag dinaa ko def odi kii idole. Waaw, kaala bi ñu ngi ma ko joxee yaraax, kaala bi yaraax, yaraax. Dama xëy ñu ma koy jox foofu, ma xëy rek dem foofu jënd kaala. Waaw, ne nag kaala bii nag seet naa yoon bi yëpp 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 yëpp, yoonu Cheikh Moussa, seet naa yoon bi yëpp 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 ba mu kii nag. Sama sang nag Sëñ Jóob la, duma ko yemale li Yàlla bind, parce que lu ma mën a am ci yoon bi, xam ko ci yoon bi, Sëñ Jóob la. Muy boo xam ne bu ñu amuloon paas sax, bu ñu doon dem dañuy wax ne ma paasal la. Ma ne ko ii, mu ne paasal, xam naa li ci xol bi, xam naa yoroo ko, nañ dem rek. Waaye su ma ñëwee itam, su ma yóbboole ci loolu daf may xaw a kii nag, mais su ñibbisee dinaa fexe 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 ba am lu loolu mu defoon ci man, ma dem delloo ko. Waaw, ma ne kaala bii nag, wax dëgg Yàlla, bii maa ngi ko jëlee ci sang ñaan. Waaw, boobu xam nga affaire kaala. Sama Sërif Assane nag day kaalawu nii ne ma nag Sërif Assane, sa sërif sa ki ñu la dëppee day kaalawoo nii. Waaw, waaye nag ma ne nag kaala bu rafet boo xam ne moom su ma ko gisee sama xol bég mu naa ma ne kaala boobu nag sang ñaan laa ko gisee, kaala bu mu rafet, kaala rek.
Sang Ñaan. Waaw, mu gis ma nag muuñ. Des fois nag ñu waxtaan ay mbir ak Sang Ñaan, des fois mu wax ay kii, mu kontaan. Ba bokk na après ci kanam loolu dina jëkk ci kanam. Waaw, macha Allah. Waaw, ma ne nag Cheikh Moussa Touré nag dinaa jël teeyam bi, teeyu Cheikh Moussa Touré dinaa ko jël. Waaw, waaye nag ma ne ko Sang Ñaan mii ak Cheikh Moussa Touré duñu réeroo, mag ak rakk la. Waaw, rafet nag Cheikh Sang Ñaan nekk suñu lépp nag, suñu lépp. Sang Ñaan a ngi ci biir daara ji. Ma ne Sang Ñaan nan laa ko war a fee gis am moo ma tudde ko Sang Ñaan mooy caat bi. Ma ne ko nag naa dalu kale, gis naa nu ñu doxee, gis naa seen stratégie nag, may dox nag léegi nag war a jël nag fi ma nekk nag, ma jël seen doxalin nag, macha Allah. Léegi nag foofu la maam Assane génnee. Maam Diop def ma fekk Touba, mu ne seexal naa la, yëkkati kaamil jox ma. Terewuloon nag may lu ma jàpp jox maam Diop, lu ma jàpp maam Diop. Mu ne ko li nekk ci man def naa ko ci yow. Man waaye man sëñ bi wax bi laa wax laa xama nun, est-ce que dinaa dem ba mën a wax? Mu ne yaa may dàq wax. Sëñ Diop, Sang Diop, mu ne ma man li ma mën a wax laa wax. Mu ne yaa may dàq wax fuuf, yow waxkat bu mag ngay doon. Ma ne ko ah, yow jàngoo du français du kii daanaka arab. Ah, mu ne ma ah kii arab. Ma ne ko arab de daanaka du jàng, parce que benn noor boo xam ne yow sax teewoo ko normal, ah alifun baawun taawun saawun abajada bi nga tari ko ne ba mu jeex, ah duggoo sax ci biir kii ci dara. Ma ne ko ah man sëñ bi kay moom daanaka ndeyjoor ak càmmoñ yëpp nan lay wax ak gaay. Mu ne maay ànd ak yow, dinaa fees sa biir, maa fay waxe. Ah, man ne ko yaay waxe ci man. Ma ne teg. Mu ne ma xam nga lu tax? Mu ne li ma la jox booy wax doo ko tey. Ma ne ko amin, ñaanal te yow dal nga te teey nga te yow mun nga wax ku nekk, waaye demal waay. Ah, waaye sëñ Diop saa bu ma ñëwoon ba am kii rek ma dem, su ma xawee am kii rek ma dem di ko jege nag, mooy soñ nag, di la soñ nag, di la soñ nag, di la soñ nag, di la soñ nag, ba benn jour nag ma toog nag mbooloo bi bale wër ma, bale wër ma, ma ne ah kii de kéemtaan la lii de. Moo dem wax ko sëñ bi, mu ne ma waaw demal rek, mbooloo moom mu ngi ñëw, da nga daje ak ñoom. Baat bi ma njëkk a wax benn baraag jànkat laa toogal. Ma ne waaw sëñ bi, ndax Yàlla lu ñu xam la? Mu ne ma waaw, Yàlla jànkat alxuraan la. Mu ne ma Yàlla lu ñu xam la, dañ koy xam de, dañ koy xam. Mu ne ma ne ko d'accord, di loolu moom wóor na, dañ koy xam. Mu ne ah boo ko xamul noo koy jaamoo? Ma ne ko waa buñ ko xamee nag. Mu ne ko après dañ koy gis. Mu ne ma gis non, Yàlla doo ko gis, mais looy xam la. Expliqué, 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 expliqué. Ma ne ko ah d'accord. Après ñu woo ma, ma dem daara, ñëwaat ñu daje, mu dëgg nag may wax nag, commencé wax nag ci biir kër ga nag, wax génne. Ñu ne ma ah mais yow dafa mel ni li nga wax diis na de. Ma ne ko ah diis ci nan? Mu ne aqiqa ngay wax. Ma ne ko waaw. Mu ne ah aqiqa diis na de, aqiqa diis na de.
Ma ne ko ah, diis na de, waaye xanaa ma yéenu li ma attan rek. Mu ne ma ah, waaw, mu nga leen nga attan. Ma ne ko man damaa xool nit pour nga présenter ma nit pour ma xam ko. Non, su ma ko gisul xam bi du mën a nekk. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw, man su ma ko gisul xam bi du mën a nekk. Mu ne ma waaw, xam bi xam nga dangay dem ci lim bind, li Yàlla bind. Boo ko bëggee xam dangay seet ci lim bind. Ah, d'accord. Ma ne waat teg dugg ci électricité bi may ñëwaat nag, mel ni moom bal bi tàkk na, mbir bi ubbeeku na. Waaw, te xam nga damay jege sëñ bi, Sëñ Jóob dama koy jege. Des fois sax sëñ bi moom mujjoon lu bari di ñëw ci man. Xam nga sëñ bi moom naka jëkk daa sawar. Sëñ Jóob, laa ilaa, Sëñ Jóob boobu Kër Masaar weet na. Boobu Sëñ Jóob pour mu am koo xam ne dana ko jege pour wax ci Yàlla ji nii, déedéet. Sëñ Jóob fu mu ñëwoon Kër Masaar ci ngénte, ngénte ba tas. Fu mu newoon salaamaaleykum, ñu commencé ñi jaar, ñi jaar, ñu commencé nangam nangam, dof bi nangam nangam, commencé puus Sëñ Jóob. Dootuñ fa nekk, dëj dootuñ fa nekk, tas rek. Ah, sëñ bi ba benn jour nag ñu ne ma Sëñ Jóob bu mu ñëwee mu ne yow sa taal yow da nga ko dofloo nga ko de. Sëñ Asan day wax rek, day wax rek. Mu ne ah, Sëñ Jóob na li ma bëggoon nag am naa ko, li nga bëggoon am naa ko. Su ma waxee ba pare ma ne jërëjëf Sëñ Jóob, jërëjëf Sëñ Massamba Diop, jërëjëf Sëñ Massamba Diop, jërëjëf Sëñ Massamba Diop. Boobu nag gis-gis bi bokkatul nag, waaye wax dëgg Yàlla programme bi moom amul fu ma doon xëy nii pour jublu foofu te gisuma ni dajale affaire bi dajaloo, mbir dajaloo def ay kuréel. Waaye nag damay gis ay kamb, ay yoo xam ne ay kamb, ay affaire yu doy waar yoo xam ne lu maanaam lu ragalu daal, loo xam ne pour nga jéggi dem fale mën na la indi jafe-jafe. Mais su ma ñëwee rek ma sarax dem ba su ma rombee ba idi ci tali bu xonq, morom ko rek gaddu amet te amet ni ci loxo di traversé rango fii ñetti kurus, kurusu Sëñ Jóob bi dox loolu muy bëri de, rango bi ñuy ñetti kurus bi takk fii benn, takk fii benn. Su ma rombee nag nuyu Baye Idi, ndax sama xarit la boobu tam. Baye Idi mécanicien oto yi lay def, may def boobu may def oto bu mag, muy def oto bu ndaw, parce que jóge woon naa ci yu ndaw yi. Su ma ko nuyee rek aw ni rek tey amet, mu ne ce sama waaj dof na. Bu jógee daal xoolal ak ay ci mécanicien kii huu prof la mécanicien, luy tàkk ci oto bi mën na la ko wax bopp ba ca génn ga bu kii non ku baax ku jàmbaare, waaye moom dof na rek. Waaw, ma aw ko te tali bu xonq rek ramas, déedéet, ay ramas rek na nga xam ne déedéet. Damay bu guddee dañu ñëw kër Sëñ Jóob def daayira ñëpp si. Ma commencé nag benn waaye nag xam nga soo nangoo moo tax lu amee importance la. Gis nga boo nangulee sa sëriñ, nangoo jiw ci toolam bi, ji toolam bi mooy jëmam bi ngay def ci moom ba jëm ji du am benn jafe-jafe. Wallaahi sa woote baatin du am jafe-jafe. Ma ñëw nag Sëñ Jóob, su ma taxawee di gaa yi toog may wax, man duma comprendre. Su ma dinaa dugg wax wax ci olof mu leer naañ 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 naañ, mel ni ab day ma tiimu rek di sotti. Mais su ma paree dootuma xam dara. Su ma ñëwee ma ne Sëñ Jóob, ah, li ma wax ndax noonu la? Mu ne loo wax noonu la, loo wax Yàlla la wax, loo du yow yaay wax. Waaw, mu ne ma nii la ma doon fiyee mi man mii Sëñ Jóob. Gis na yow kii jànguma ci yooyu yëpp kii ma ko te ku am problème Kër Massar fekk si ma, te ku jàq nag dem ci Sëñ Jóob. Waaw, ñu départ nag, ah, yafi commencé nag, gaa yi def kuréel, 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 ba waa sang Cheikh ñëw fa. Waaw, boobu bas maa ko yoroon, bas bu Sëñ Jóob. Waa sang Cheikh di ñëw foofu nag dal foofu. Wax dëgg Yàlla kër ga ñu naa ñi nga dalal fii Mais Assane ni mu kiyee ak ni mu dalal fii, seen taxawaay yi, ni ñuy jëfandiku, ni ñuy kii ak nangam nangam, day na waar. Affaire coow li bari nag, bari bari bari. Xam nga góore la moom kéemtaan la. Ma dal ak ñoom rek, ñu commencé nag. Baye Gueye buy ñëw, yaayam ne ko daa dof. Benn séeréer la topp de bu sant Diouf te bokk ci Mbakke Mbakke yi waa Sëñ Fallu. Baye Idi, ñu ne ko Baye Idi gis nga ko bëri, dem wax ko ne ko boo gisee sëriñ ba mu topp sëriñ séeréer, bàyyi sax ko mag xelel mu topp ko, mënatuñu jox dara, kooku lay jox te walaay demewul noonu. Baye Idi fu mu nekk nag ma fekk ko, fu mu nekk ma fekk ko, ndeysaan. Affaire bi nag commencé nag, noonu la mbir mi jaar nag, tàkkee côté gu ne nag, tàkkee côté gu ne nag. Mel ni nag booy wax rek, Yàlla def balaa ngay pare ci kaddu gi, xol yi gaa yi nangu. Waaw, même mbokk yi sax, sama mbokk yi ñu jaaxle woon parce que bu ñu koy bugg ñu dafa ne bëgguma liggéey, loo sonn yëpp bëggul liggéey. Ndeysaan, yaa sagar tam nekk jàmbaar. Yaa sagar ni damay tëdd ba midi, mooy jóg dem roose witt bisaab, dem marché jaay. Xoolal loolu, moom mii fajar lay jógee roose. Ñu ne ko yaa dolli kii, yaa ko jàppale di yow kii, boo ko bàyyoon est-ce que moom du dem liggéey? Yow ni mu nekk góor, yow nekk jigéen, bàyyil, bàyyi ko. Mu ne déedéet, doful di. Mu ne moom tuxul yàmbaa di, sàccul, naanu sàngara. Léegi lu ma koy bàyyi bu fekkoon dañu jëfandikoo loolu, mais moom ba Assane laa ilaaha illa lay wax, ku xamul Yàlla boo dee dem safara. Ah, man de gisuma ci wax dëgg Yàlla leneen te duma ko bàyyi nag. Moom tam ànd ci bu demee witt bi roose ba mu tooy, su ngoon ko mu witt bisaab fanaan ko ba set, mu dem jëndi ay kéemtaan boobu, kéemaan la boobu, kéemaan ba ma xam sax loo xam ne du ko mën a wax sax. Waaw, ba mu yàgg mu dem seen dëkk, si la amee Cheikh Moussa seen dëkk boobu. Boobu dafa métti tar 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 ba maak moom dundam. Man awma problème, mais moom ci boppam, xam nga boo demee ba toll yeneen diggante yi, dafa am lu war ci yow. Xaw ma ko, ma ne ko demal sa mbokk, dëggal ma nag, dem toog foofu, ma des ak jànkonte bi nag, tàngoor bi, jënd sama gaz dugal ci biir néeg, sama mbuuru ma fa naan. Cheikh Diouf te nekkoon ci man te nekk ci Cheikh Diouf ñoo ma doon indi añ bu ñëwee puus ma ubbi jël añ ak mère Ndawa ndeysaan moo def ko côté bi nii. Kooku nag moom ma gënoon di jox nag, parce que Cheikh bu indoon rek ñu indi ko problème. Waaw, habillement bi nii, habillement bi sol nii, boobu amul. Boo gisee sama photo bu njëkk, ñoom Baro, Modou Mbaye, ñoom ñëpp yor nañ ko. Cheikh moom ma joxoon li ma soloon. Kéemtaan la, kéemtaan la la wax, wàllu habillement bi kéemtaan lu ñu la ci wax romb na ko pour nga yor ko mu mën a génni. Non, doo ko loo xam ne mel bi nga doon yor ci genre yi doo génni xew mu waxaale woo ko. Ah, ma kalu rek, toog rek, su dee ba côté ngoon nga dem waaye ma génn bis rek sax dama ay Assane si Assane xool nga sa kii beeg yooyu daal, ay affaire yu kéemtaan. Baye Fall, waaw, ñu wax Baye Fallu Cheikh, yére yi xottee ko yëpp amul problème. Ñu si dox nag di dem ñëw, ma ne yaay boy jërëjëf, ba tout tànk bi mu mucc. Njame taxaw moo ko moom. Cheikh Moussa maa ko moom, moo tax mu juddu ji Saalum. Moom tam mu wàcc yéeme yéeme yéeme. Li ñu war a keek nii, ah déedéet. Baye Gueye moom laa àndal, mu jënd 5 kilo suukar. Baye Gueye jaar ci sama benn taal bi doon bi nekkoon chauffeur foofu ñuy wax Fay. Fay ne ko dinaa la dolli kii, dinaa la dolli warga, pour mu ko xaw ma juróomi paquet warga. Baye Gueye boole ca 7000 la Baye Gueye yor, moom la paasee ñëw. Maam Diop jógee Kër Massar ñëw socc. Wax bi kiiwul noonu bu baax ndax dafa socc.
Mu ñëw tudd si ko foofu, ci la sum takkee. Waaw, ku ñëw ci man ma ne ko demal ci Maam Diop, ku ñëw ci man ma ne demal ci Maam Diop, ku ñëw ci man ma ne demal ci Maam Diop. Keroog jour boobu Baye Gueye moo wax ba ñépp nangu keroog ñu ne mooy sëriñ bi. Moom ak Maam Diop dañu Baye Diop, Maam Diop dañu kenn. Baye Diop ne ko ñëw leen fii. Baye Gueye ne ko maam di ko tooñ noonu. Mu ñëw ne ko kii mooy sëriñ bi. Boobu sëriñ bi dafa socc sonn, mu jënd soow ñëw def caabi. Affaire bi kéemtaan boobu, diggante boobu noonu. Noonu moo nekkoon tudd Cheikh Moussa. Waaw, moo tax boo gisee Cheikh Moussa ni ma ko fi mu ne ko def, bu juddoom dafa deewaat garaaw. Waaw, ba pare mu nekk Cheikh Moussa, lu Cheikh Moussa bi dajul tolof tolof ci xaybu amul, waaye mosul am ordonnance, mosul am kii boo xam ne day am jafe-jafe. Waaw, ñëw yaayam tam kii ku ñëwante ko lool. Moo tax bu mu wàccee tam, bu mu laxasoo takk laxas Baye Fall bitu. Waaw, du takk yëpp moom rek, moo tax kenn waxu ko nag, moo dem yëg-yëgam branché. Waaw, nga xam ne ku wax no lu baatin amul, dañu xamul, parce que ki ñu wax baatin amul dafa àggagul ci baatin, te xam na ne baatin am na, parce que moom xam na ne nekk fi woon, te kañ la fi ñëw. Kon lu mu gàtt gàtt war na xam ne baatin am na, waaye nag duñ ko nangu nag, lu feeñ lañu xam. Noonu lañ doon doxee nag. Yëf yi gën a kii nag, Baye Gueye wax dëgg Yàlla, soxnaam magam bu doomi ndeyam bu tudd Nafi mu yëkkati benn habillement nii, grand boobu nii ak kii nii, ne ko joxal ma yaay booy. Fekk mu utilisé ko ba kii nag, wax dëgg lem ko, mu nekk vert blanc. Waaw, moo tax sama mbir vert blanc daf ci bokk. Mu jox ko ko, Baye Gueye indi ko jox ko ko. Yaay booy téye ko nag, mu nekk lu bees tàq ci moom. Gis nga Yàlla, Baye Gueye tam noonu la jaayante ñëw ba pare, bu mu kii tam mu takk ñibbisiwaat. Waaw, boobu ñoom Baye Modou Mbaye ñoom tijjeeku am na ñoom kii, waaye boobu mooy sama taaw doom ji, mooy sama taaw. Yàlla lu ma kii tam moom gis na ko affaire bi côté boobu noonu la affaire bi demee. Waaw, nit ñi di ko di takkatu di ñëw nag, cant bi nag may jóge fii di dem Mbuur di jàngi ay sikar. Chaque week-end ma jóge fii dem Mbuur, fanaan fa samedi, dimanche, lundi, ñu ñibbisi ci Cheikh Senghane. Moom tam muy jàmbaar aussi. Mais foofu di wax ne danga maa neex, danga maa neex, parce que dangaa dégg loo am jox Baye Diop, loo am jox Baye Diop. Man nit su defar sëriñam rek dama koy nangu. Waaw, man loolu laa la nawee. Sama taalibe yëpp daa leen ngeen nekk jàmbaar. Waaw, man maa la koy wax, dama lay wax ne jàng leen ci Baye Assane. Waaw, yow xamoo lii ak lii, mën nga joxe sax sa waa kër fonde, mën nga joxe sa waa kër fonde. Sëñ Diop wax na ma lépp, Sëñ Diop wax na ma lépp. Moo tax ma ne leen yéen kii war ngeen ci roy. Boobu noonu Cheikh Senghane ku ko xam, xam ne Cheikh Senghane Yàlla kese kese kese, buggu ci loolu rax dara, parce que moom jàngoon na ba yore yenn niveau yi, mais daf ko teg na buggu ko. Moom Yàlla kese, boo julli sax taxaw ne mu taxaw sa kanam ferenkalaayu. Soo paree mu nekk ci téere Alxuraan bu ñëw foofu nii lañ jox 24 heures sur 24 Mbuur ni mu Senghane jógal, aca bisimilah, aca nañ dem. Di la gën a yokk fit nag. Maak Ibrahima Diop deen Cheikh Sëñ Diop, weekend bu ne ñu nga fa di jàng sikar, di sikar. Su ñëwee sax ne waxtaanal, su ma kii ba Ibrahima waxtaanal. Mook Maam Diop nag ay promotion la, ñoo bokk nii Cheikh Senghane, nekk ay xarit aussi, bokk Mbudaay. Des fois ñu dem noonu. Collaboration bi nag moo tax loolu njëlbeen li saxal mbir mi ba mbir mi mën a dem. Mujj bi nii te du mujj, waaye finition bi dañ ci war a taxawee, mbir mi gën a yokku, ñu delluwaat démb. Waaw, parce que séeréer dafa wax ne i ndakoox faak yaam xaye waago jiriñ saaxof. Séeréer loolu la wax. Waaw, ñu dellu démb ndax tey ñu mën a jëriñ suñu askan. Kon nag loolu dañ ko war di def parce que ay mbokk lañ. Temps boobu boo gisee taalibe Cheikh Senghane, wallaay da nga koy bëgg a woon. Taalibe Cheikh Senghane bu ñu gisee dañu bëgg a woon. Amul xaj ak seen. Sama cant benn baraag bi, laa ila Cheikh Senghane chaque kii mu ñëw, mosu ko tardé. Sax chaque kii mu ñëw. Kii tam Sang Ñaan moom waxaale wuñ ko moom. Sang Ñaan moom relation boobu yëpp ci moom la jóge. Waaw, moom bëgguloon dara Sang Ñaan lu dul baat baa ngi taxaw, na dem rek, nu mu mën a demee na dem rek. Waaye tam bëgg nit. Waaw, Sëñ Jóob fi ma tegoon bëgg ma lool. Sang Ñaan tam noonu la ñu teewoon, bëgguñu lool, parce que Sang Ñaan bu bëggee rek bëgg na la. Affaire bi nekk benn. Cheikh Souleymane, damay wax ne amul ku am cant Dakar te Cheikh Souleymane jàppale la taxaw ci, rawatina ñun fu ñu mënoon dem cant fekk fa Cheikh Souleymane muy tourné. Affaire bi da tax rafet. Xam nga boo gisee sa sang ci sa cant sang, mais loolu dafay rafet. Da ngay wax ne ah, kii de moom wax dëgg Yàlla ki ma bëgg nag ndekete kii moom ma ko gën a bëgg. Kon nooy def ba doo bëgg kooku? Soo ñëwee suñu cant Maam Diop, ñëw cant Maam Diop, ma gis la, wax dëgg Yàlla man damay xam ne yaa may dooleel, parce que Maam Diop la am te ñëw nga jàppale si ma, te su la neexoon doo ñëw. Loolu lañ war a delluwaat nag. Moo tax am na loo xam ne amana dañ koy def, loolu baax na, waaye dafa am loo xam ne dañ doon tuddante ay cant ci baatin, waxuma saayir de. Waaye nag léegi nag tuddante cant ci baatin boobu dañ ko teg na la, wëlbati ko nag, feeñal ko, di ko tuddee ci saayir. Koo tuddul ay cant du ñëw. Ah, loolu nag mooy lan? Koo tuddewul cant doo ko gis. Li toll ni Maam Diop am ay cant, ah, te Maam Diop mooy sa sëriñ. Ah, murit lu tax ñu am doole? Dañu nekk benn, doolante. Moo tax kenn ñemewu leen wax naka sa noonu. Ku am cant waru am kii ak kii, ni ñu war a mobiliser wu. Soo ko waxee, soo ko waxul, nañ ko dégg. Wallaahi njëlbeen am na kii yoo xam ne amuloon carte sax, ñun amuloon carte. Da ngay woote sa sëriñ nag ne ko yëngu am na. Bu amee taalibe boo xam ne taalibe bu mag la nag, teel a jox leen ngeen am couleur tuuti, nga yëgal ko ko. Waaye daanaka bu njëkk bi daaw demee noonu, da ngay woo Sëñ Jóob rek, Sangaan woo Sëñ Jóob ne am naa cant. Sang Ñaan cantam bu amee rek dañu annoncé. Bu ñu annoncé rek jeex na. Sëñ Jóob moo ñuy wax. Suñu waxee, su ma waxee lu ma àndal, ma wax leen, kee wax ne, kee wax ne, kee wax ne. Waaye léegi sax da ngay jël nit jotul carte, mu ne comme jotul carte du dem. Carte bi kar na ko, carte na, kar na ko, kar na ko ci loo xam ne du dara. Ah, man de fu ma jëkkee ci cant, barke billaahi, barke Sëñ Masamba Diop, du ma xaar nga ne ma lii ak lii. Soo ma gisul nag, xamal ne mbir la. Te bu njëkk tam bu ñu dox ba heure bi, wax dëgg Yàlla, am na yoo xam ne nga teewee ko da nga ko bëgg, xam nga, mais daanaka doo ko kii. Ba léegi da ngay gis ñoo xam ne ni ñu def mooy loolu neexul, du neex bu ne nag ci gémmiñ lay saf. Koo xam ne dafa liggéey, xoolal Maam Diop lu mu liggéey, Maam Souley lu mu liggéey, keneen am cant nga koy teewal. Teew kee gis na nu mu la jegee ak lu mu def ci yow, mais dem ci kale jaral na la nga bañ a dem ci kee. Loolu lañ war a defar. Xool asamaan jarul buuxante, jaru ko. Li ma gën a métti nag te méttiwuma waaye rafetul, ah, buñ la tuddee cant lu mu sori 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 nga dem ca. Loolu pour lan la? Léegi nag gars yi nag léegi nag wëlbatiku nag, léegi waxatuñ sax carte yi, mais dañuy wax ne diw pare nañ la, pare nañ la. Waaw, dañ laa pare, parel. Xam nga pare du parale, pare, parel nañ la xiiwal, dañ la parel ay kii, yaa xam ay boos, yaa xam ay nangam, ñu pare la moom ni ngay defaree sa mbër, parel ko ba léppam normal, mu taxaw, mu door a dem mën a bëre di mooy parele. Dañ laa parel, buñ la ko parelee kañ da nga teew. Ah, boo ñëwee mu ne moo de nangam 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 nangam, ah, mais du noonu. Ba pare nag kilifa yi nga xam ne aussi ñoo nekk ci bopp bi, ñooñu war nañ leen a bàyyi xel ci seen programme. Mbudaay ñëpp taqaliku dem, ñëpp taqoo nekk benn dem Mbudaay. Daaru moom kenn waxaale wu. Waaw, Sang Ndoye am na, ñëpp fas taqale ko, taq def benn say, ànd dem ci Sang Ndoye. Waaw, Maam Diop am noonu, Baye Assane am noonu, ñoom Cheikh Moussa Touré moom waxaaluñ ko. Dañ doon def car dem Mérina. Ñun car lañ doon gaare, ñaari car, ñett, ànd ñun ñëpp dem ci kii. D'accord, mbir bu demee ba màgg nag, du tere loolu ñu doon def. Dafa am lu mu doon jàngal ci taalibe yi, dafa am lu mu doon jàngale ci gars yi, bennoo bi. Waxuñ ne sax kii nga mën a dem, mais boo mënta dem wala léegi la jafe-jafe bu njëkk, jafe-jafe ci la uppoon, jafe-jafe bu njëkk ci la gën a métti, te dañ doon jaayante di dem. Léegi nag li ma gën a jaaxal te jaaxaluma mooy dem nañ ba am possibilité, nga am possibilité am oto. Yow am nga oto, kon ñeme nga wax ne amoo possibilité. Diine jamono temps boobu sa oto mooy sa tànk ak sa pas-pas. Ba tey pas-pas ba tey itam mu nga ca. Ah, sa oto bi xëy jóg, xëy na dina kii, mu yóbbu la, jox la oto. Oto bi bu ñu la ko joxee, service bu la joxee oto pour nga dox ci wàllu sa service bi moo tax. Loo ko doxee jubul ci loo ko doxee oto bi, di ci dem ay ngénte, di ci dem ay affaire, di ci defal ay kii, di fa defal ay kii, lii yeewul. Oto bi dañ la ko jox ngir service bi, na service bi dox ci, na joxal ci service bi ba mu mot sik. La des nag, waxuñ ne nag doo ci dem ci sa programme wàllu àdduna saayir, parce que tey boo nekkee homme de tenue, ñu jox la oto, oto bi pour lan la? Pour doxee sa si. Mais terewul nag il faut nag ngay am yeneen yoo xam ne ci mbokk yi la li nit ki li muy liggéeyee ci lay amee dara. Des fois nga jaar fa nuyu leen dem ci, mais nag joxuñ ne nga xam ne loolu bonus la. Mais ligne bi, li tax ñu jox la ligne bi pour nga ligne ak ñi sa mbokk service bi, waaw, doxal leen. Loolu dañ ciy war a bàyyi xel. Te suñ ko deful, ndaw yi ma gis dinañ mànkoo nekk benn. Maam Assane mënu ci tus, Maam Diop mënu ci dara, dinañ mànkoo. Sama taal bi fu ñu dem, man dama leen wax ne duñ fa dem. Ala mu ngi nii, fépp la ñu dem. Nit amul droit seet sa mbokk. Kuy suñu mbokk bu ñu wootee ñëpp bàyyi ñu, ñu nekk ci suñu biir. Ku dog mbokk ñu dog la, ku jokk mbokk ñu jokk la, waaye fu ñu lay jokk nag ci Yàlla lañ lay jokk. Ku dog mbokk ñu dog la ci Yàlla, ñoo bokk. Waaw, Sang Njur bu amee nañ leen dem fi, ku baax a ngoog itam Sang Njur. Waaw, man moom sama kii la moom, wax dëgg Yàlla sama soppe la, ku baax la ci ñëpp rek. Waaw, waaye seex yii ma bëgg a lim, Daaru moom mooy laas, ñëpp dinañ ko fas. Lu ñu am Daaroo tax. Njame laajul kenn dara, waaye lu ñu fa def yëpp Njame du ci lekk dara. Lu ñu fa def yóbbu ko foofu yëpp, ñun ñoo koy lekk, ñun ñoo koy feeñal, wane ne nag kii mooy suñu kilifa bi. Kon alhamdulilah, kooku sooy imaamu góor Yàlla ak suñu xalifa de Cheikh Aliou Cissé, mu toogal ñu foofu nag, nekkal ñu Cheikh Moussa ci saayir ak ci baatin. Ñu jóge fa nag, dafa branché woon nag pour ma limal la lii di Sang Ñaan, jàmbaar boo xam ne wax dëgg Yàlla kenn nettablewul mbiram, addu léppam lépp Yàlla la, bëgg ñëpp nag. Kooku amul lu muy bañ ci nit, musuwaar bu weex tal la yor ñëpp. Wëlbatiku nag Maam Diop kasaalika, Maam Diop xam nañ ko ci oyof oyof ba gis nañ ko yàbbee, waaye bu diisoon du mën a dem. Maam Diop foo ko fekk mu ngi ak mbaxanam, mais mbaxanam boobu bu diisoon du ko bàyyi ci boppam. Waaye nag oyofu mbaxane li ko ko jox mooy dal. Dafa Maam Diop dafa nangoo nekk dal, ñëpp di ko jogi, di ko jogi koñ ba xale yi amul luñ ko dul wax. Xale yi nii lañ def ci moom mbomboy mbomb. Xale borom leer la de, du dem mukk fu la dem ba mu nangu ba mbaxane nekk ci kawam. Kooku bu xewee lu ma def, waay waay waay, nañ ko njukkal. Am xoolal Maam Cheikh Moussa Touré, ah, jóg def convoi dem ci ay yëngoom, mais loolu dafa baax. Bu amul jot bi tam xam ne am na loo xam ne am na léegi nag nga mobiliser say nit ñu dem. Ñun ñuy woo waa diw lañ parce que lii ak lii moo tax. Waaw, mu rafet. Bu fa jógee ñu gis Cheikh comme Cheikh Ndiour bi ma la wax ni bu amee ñu def pas-pas dajaloo nii, ñun ay say lañ war a nekk, jàppale ko ba mu won ko ne ñun lii ñoo ko moom. Am na ñoo xam ne bu mënee jiitu sax jiitu.
Wëlbati ko ñëw ci Sang Ndoye, mooy imaam, moom la Cheikh Souley waxoon ne kii mooy seen imaam. Lépp lu waa sariya bu ñu def, woo leen ko ci. Bu leen ci mënul waa sariya, waa sariya mënuñ ko ci, te mën na leen ko am, dinañ ci mën ba pare, mën nañ ci baatin ñu koy tiitaroo. Loolu cadeau boobu Serigne Souley tegoon ba tey, fu mu am xew, muy safaan muy jàmm, Sang Ndoye a ngi ne dama koy woo ba mu ñëw. Sama doom yi yëpp Cheikh Souley leen tudd, kii Sang Ndoye moo leen tudd. Te Maam Diop day ñëw, ñoom ñëpp ñëw, mu ne eh, parce que Maam Diop comprendre, mu ne eh, ma ne Maam Diop ah yow la de, mu ne ah Sang Ndoye, Serigne Souley kat moo ñu waxoon yaay imaam. Ñuy xoole jëflante loolu, doom yi di ko gis. Sa baay bu ñu ko respecté, mais doom yi dañ lay bëgg. Mu jóge foofu ñëw ci ñun, bu ñu amee cant, ku war a taxaw lu aju ci man, kenn war a fa des, ñëpp ñëw, parce que ñeneen dañu ñëw te maanaam ci ñun lañ bokk, mais am nañ écart, maanaam dinañ nekk taalibe keneen koo xam ne bokkuñu ca la, mais dañu fii la ñu ñëw am problème. Kon ñun tam aussi fakka salika, mais loolu dafa rafet ñu koy wax. Ah, am na kilifa xam ne xëy na duñ ko mën a wax, xëy na dañuy wax ne day xëcc ni, day xëcc ni. Déedéet, nit sañ na wax ne sama kii, nit sañ na wax ne samay doom, samay set, bu kenn des. Te bu leen ko waxee, wax na leen, parce que ku la yëgal xewam, yow kay xamal ne wax na la lay ñëwal. Am na ñoo xam ne dañu ne ma am naa xew ne waaye defuma dara. Ñun nag suñu xew bi dañu def dara, comme dañu def dara nag, ah war nañoo xam ne bu ku ñëw am dara. Te ab jàng lañu wax, ab njàng lañu wax, damay dem ay jàng. Soo demee war nga fa am loo fa jàngee. Xanaa kon dañuy dem ay jàng, kon boo demee da ngay jàng. Mën nga bañ a sikkar ñuy wax ci kaw, waaye da ngay jàng, ubbi sa bët, ubbi sa nopp, di jàng. Loo gis mu normal mu kii nga indi ko. Moo tax ñu bari dañu indi benn système taxoon ne man nii, ma ne ko ah baax na de, ñu def ko foofu. Mën nga fa jëlee loo xam ne sa njëriñ lañ di loo xam ne aussi boo ñëwee nga def ko ci kii bi. Loolu lañu war a taxaw nag, loolu am. Gis nga nit mbooloo nga koy ragale, mbooloo nga koy ñàkk, mbooloo nga koy xeebee. Te Cheikh Moussa defar na loo xam ne waxatuma dara, waaye waroon nañ am lu ñu obligé di wax ne amatul comme cant bi ni dañuy am mobile yoo xam ne dañuy mobilier wu benn jour, ñu ne jour bi de ñu ngi koy defal, xaar Sang Ñaan ñëw fi, ñu ne ko kii ñu ngi ko defar Sang Ñaan fii fam dëkk, ñëpp ñëw. Ñu jóge ci boobu defal ko Maam Diop, jóge ci boobu di ko defal, amul waa kii ak kii nag, ñaar amu fi, di ko wër ci kii bi, di ko wër ci ñoom Sang Ndoye, di ko wër ci bu ñu xam ne kii kilifa la fii ci gox bi. Waaye am na loo xam ne pour ñu daje def ko, il faut kooku jóge fi, kenn ku ne ci kër kër yi, bu la jaraloon ngay dem tarararararar ñëw woon na wu ñëw taxaw, ndax moom làqu na te ñàkk a dem foofu moom gis nga comme jóge na fi, loolu dee na waar foo nga dem. Mais li la yóbbu nag beneen affaire la. Ba muy dund, lu tax mënoo ko def? Séeréer ka laye o gidmatanga kiin layen yaata ñoowa. Boo gërëmatee nit, da nga koy wax ba muy dund. Booy defal nit, da nga koy defal ba muy dund. Waaw, waaye li gars yi wax rek, nañ ko wax te dee. Ma ne ko déedéet, man de dama koy wax te dund. Nañ ko wax te dundal ko. Waaw, mais loolu bu ñu ko defee, ku ñëw fii ëpp doole. Hakasa lii mooy affaire bi. Dinaa la ci suruxal nag ñaar yoo xam ne dem na ko kii yoon te wax dëgg Yàlla, mooy Cheikh Babacar Baro ak Cheikh ndeysaan Diagne Baye Fall, bokk ci man lool. Doom ji nekk fi ñu ko wax Cheikh Moustapha Mar, kooku mooy taawam. Moom tam wax dëgg Yàlla bi Diagne di taxaw gise ko, ma boole ko gars yi Baro ba Guèye, mu dem ba mu yàgg mu ànd ak kii Baro ñëw jàppale ko Diagne Baye Fall, mu gën a yaatu. Mu jóge fa, Cheikh Modou Mbaye moo mujj ànd ak moom, moom tam mu rafet lool, macha Allah. Yooyu tam ci kàngam yi la. Ñeneen yëpp nag comme ñooñu dugg nañ rek, ñu des ñëpp nañ xam ne lamiñ bi laal na leen. Waaw, loolu léegi nag Yàlla ji fu mu toll ni ma ko expliqué noonu dina ñëw, waaye dama lay indil, xam naa fàtte woon nañ ko, waaye fàtte wuñ ko, dañ koo fàttoon. Ñu tudde ko Maam Assane, baatu maam. Su ne maam, ñëpp am fu ñu dem. Waaw, Boobu Yàlla boole ma ak ay set, ay set yu yéeme, parce que bi Baye Gueye amee, Baye Edi jot, Baye Modou Mbaye jot, ñoom Jaañ gaa yooyu, boobu set fii moo bariwul, ndax ñu may dégg. Set yi nag àll gisoo, waa Sang Cheikh tam doon fi ñëw tam, gisoo, ñuy waxtaan nag ba gaay bu ñu la yónnee wala Baye Gueye yónnee la wala taalibe mu ñëw foofu, ñu ne boo demee maam da lay téye, da lay téye. Gisoo, set yi ñëw, temps boobu set yi dañu ñëw nag, ñëw buñ egsee rek sikkar ne maam, maam. Gisoo, waa Sang Cheikh tam bu ñëwee ñu ne maam. Waaw, waaye baatu maam bi mu ngi jóge ci set yi. Boobu set yi moo bari woon, moo waxuma amul de, moo mais moo bariwul woon te nag ba pare set yi nag sar sarale. Bu ñu egsee rek maam, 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 ba maam bi commencé di daw nag, surtout waa Baye Gueye. Waaw, boobu ñu ne boobu ma dugg oto, ñu ne góor ak jigéen kër gi la ñu dajaloo, te maa ngi toog ci super bi. Góor ak jigéen fee la ñu dajaloo di jaxasoo, kii yombal kii, lu ne lañ ko doon wax. Ramas ci ñoom moo Cheikh Modou Mbaye, Modou Mbaye bu xëyee ñëw jaar daara ja joxe dépasse dugg naa féetewoo nixma bi ànd bi, macha Allah. Gis nga ko, ku ne rek mën ne ko maam, mu ne set bu ñu bind sax kii dañuy maam, maam, mu ne yow yaa ñu uuf. Bu ñu ñëwee fii lu ñu mën a kii dañuy waxtaanal, waxtaan, waxtaan ba jox ñu buuraake, yow dañuy jox buuraake ak mbax bu sa affaire yooyu, ba gis ne dañuy fàtte maam indi buuraake, kii ne maam indi buuraake, maamoo maam, maamoo maam, maamoo. Xam nga seti rek ba dajale affaire bi nag law nag ba sama doomi saayir yi sax man bi ma wax sëñ Assane, Cheikh Assane, maam Assane am mi sax du ma wax maam la may wax. Gis nga ko, mu tas nag yëpp li kii di wax borom ndaab kii Domtin, mu ne maamu pays bi maa xam yow, maa xam nga loolu dañ ko seede, maa xam nga. Waaw, ba gis na ni seen ni mu tërale woon. Gis nga, xam nga iqra, ñu ñëw nag ci baatu iqra, jàngal. Kuñ la ko waxati te gaa yi dem bi ci biir dañu ne jàngul. Waa fóore yi ne ah kañ am na xam ne dañu wax ne jàng nañ, mais jàng nañ boobu dañ koy nangul. Jàng nañ, jàng nañ, ku jàngul doo xam, mais njàng bi, njàng dafa am càmmoñ, am ndeyjoor. Njàngu ndeyjoor du lu ñu bind. Njàngu ndeyjoor du lu ñu bind. Càmmoñ nag dañ koy bind. Moo tax ñu ne càmmoñ mbindam nag ay yax la, ay yax da ko mën a amana. Man fan yii maa ngi yaxantu, maa ngi yaxantu, maa ngi yaxantu, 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 yax, yax, yax yi mooy araf yi. Xabajada boole fer iji boole iji, kooku njàng la. Ñoom nag aarif yi waxul ne njàng moomu double njàng la. Am na visite, am na contre visite. Nit nag ci contre visite lay jàllee. Visite mooy charia, dañ lay defal visite ba pare. Waaw, jëm ji dañ koy defal visite, hein. Waaye nag contre visite dafa am bu contre visite bi. Oh, ndax amana moom may dégg boo xam ne dafa contre visite bii, kon boobu ci lañ lay jëlee muy contre visite. Ah, lu tax nga def fale visite pare ñu ne des na am amana? Parce que da nga war a dugg ci cour góor Yàlla, cour des grands. Ñu ne visite bii jëm ci sariya la, ki nga koy jën ki la koy jàngal. Waaye contre visite nag kooku xam la. Kon xam boobu tam dañ lay xamal.
Waaye njàng la, waaye nag bokkul ak njàng mii. Moo tax dañ la ko jeexal ne du njàng, parce que xam la. Ki xam nag mooy jàngale. Ki jàng xam la bëgg. Oh, ki jàng di bind, di jàng, di jàng, dafa bëgg a xam. Nit mën na jàng te du xam. Nit mën na nag xam yóbbaale njàng. Moo tax boo xamee yóbbaale nga njàng, mais boo jàngee mënoo yóbbaale xam, parce que dina am foo àgg du sotti. Waaw, mu ne hadiisu xursu yu, mu ne déedéet, du hadiisu xursu yu. Hadiisu xursu yu am na yoo xam ne wérul, affaire yooyu. Ma ne ko baatu xam moom fax lam xamal. Boo demee suratul Muhammad danga ko fa fekk. Faxlam xamal annahu laa ilaha illallah, dara nag dul Yàlla. Wastaxfir, ci lay jéggale, min zanbika, say bakkaar, wal mu'miniina wal mu'minaati, ndi di góor yi ak jigéen yi. Waaw, kon baatu xam moo yóbbu lépp. Lu waay def kii, li muy def, lu mu mën a doon def, daf ko jàng. Mais am na njàng moo xam ne doo bind. Ñooñu nag góor Yàlla yi ci xel la ñu jàngee. Li ñuy wax dañ koy bind ci seen xel ya. Cadeau yi mooy xalima bi, dañ koy bind ci seen xel ya, mu egsi rek ñu téye ko, ñu tafsiré leen ko mu comprendre. Kon loolu mooy sol. Jël saako bi di ko jàng, di jàng ceeb bi, di jàng faronxe, di jàng kii ak ñu sol ko nag. Sol dafa firi saayir, firi baatin, dafa jeexal. Waaw, moo tax kitaabu ko téere boobu nag wax na aussi téere bi ku jàngul téere bi ci boppam, ku ko jàngul doo xam Yàlla. Yàlla mu ngi ci téere yi. Waaw, Yàlla mu ngi ci téere yi, nañ ko ko nangul, mu ngi ci téere bi. Waaye dafa am kitaabu laa. Téere Yàlla mooy nit. Li ma bind yëpp, li ma ci gënal nit, borom kër gi bind néeg yëpp, bi gën a baax ci néeg bi mu jox ko keneen, bi gën a baax ci lay dëkk. Téere Yàlla manquéwul dara. Moo tax moom nit ki defu, mais nit ki deful, mais dañ koy defee foofu ci biir. Yàlla moo nekk ci néegam di manipuler néegam. Chauffeur moo nekk ci oto bi di manipuler oto bi, fu mu bëgg mu dem, mu dem. Kon wala xawla wala xawta ila billah bil azim, ci foofu la gën ne. Da nga am kattan, da nga am kattan ak pexe ak dara, mën a def dara, mën a dindi dara. Xanaa dégguñ Moussa mu ne maa sànnee ci yow yet bi, man Yàlla maa sànnee ci yow yet bi. Kon kañ Yàlla moo lay jàppee, moo lay doxe, te kenn ñemewul wax ne Yàlla nekkul ci yow. Te nee na askur nii askurkum, tudd ma ma tudd la, tudd ma ma tudd la. Yow xam nga ni nga koy tuddee, mais nag moom xam na ni ko Yàlla tuddee. Bu xamee ni ko Yàlla tuddee mucc na, bu ko xamul nag muccagul. Xam waa ji te waa ji xamul la, amal la njëriñ. Xam nga Macky Sall wala Diomaye, xam nga Diomaye, mais Diomaye xamul la. Yow nu mu lay defaree? Ba ñu ko def, da ngeen amul connaissance, da ngeen da la xamul. Moo tax ku Yàlla reconnaître nag, jox la bagaasam yi, jox la alal, jox la lépp, nit ñi la lay jox. Moo tax nit Yàlla yi, Yàllaa leen xam. Kenn ba xam Yàlla xam la moom, kenn ko loolu lu jeex la. Gisoo comme xam moom moo leen moom. Lañ moom lañ yor, ku ko moom ku dul moom. Ba pare ne yow amoo kattan. Moo tax tawhid moo jaamu Yàlla. Tawhid moom boo ko amee jaamu Yàlla taxaw, boo amul tawhid jaamu Yàlla mënut a nekk. Te tawhid bi bu duggee ba pare ba nga xam Yàlla nag, da nga ko war a gis jahran fang daaj, gis Yàlla fang, gis Yàlla mënut a ñàkk a nekk. Xataa ñi fi nekk sax ñu ngi gis Yàlla, parce que boo waxee mu ne la kenn nekku fi ku dul Yàlla. Daaw damay ñëw jóge tool ñëw fii fekk fii carte super, ma bëgg a dugg. Oto bi am na 30, nee na oto bi dafa yàgg fii, benn place rek la ñu xaar, benn place mënut a dem, benn place, benn place, benn place. Kii bu ñëwee nekk ñaar te duñ taxaliku, te waa ji du si sarte ñu dox waa kii wala nga ànd ak beneen oto dem noonu rek. Ba ma ne salaamaaleykum, mu yor sama saak dugg. Ba ma ñëwee mu ne foo ma ne ko pharmacie rek, soriwul, ay 50 mètres quelque rek. Mu ne bisimilah, mu ne Yàlla ñëw na. Ma ne ko déggal ma ñaanal leen. Ah, Benn place lañ dese woon. Te ñaar ñëw, ñett ñëw, ñeenti ñëw, duñ dem. Ma ñëw ne kenn kos. Mu ne Yàlla ñëw na. Ma ne ko kon ma ñaanal leen. Ñu tàllal ma ñaan ba pare. Ma ne kon gis ngeen Yàlla? Kenn ki ne non, yaa ne Yàlla ñëw na. Ñëw lu la ko woon. Kenn ki de ah yow ku ne ah, ki ne ah, ma ne ah, benn la de on. Noonu lañ nekkee ba egsi fii. Moo tax góor Yàlla, Yàlla koy wàcce ay aaya ci tu gën a jege nit ki. Yàlla ku gisul Yàlla mënut a jaamu Yàlla. Nanguwuñ jënd dara ci kumpa, nañ waxante dëgg. Nit ki nag su libéré tuuti rek commencé gis boppam, Yàlla réer ko, saytaane xomat la. Yàlla dañ koy gis. Man de gis Yàlla moo ma indi ci Sëñ Jóob. Bu wootoon leneen lan la fay wuti? Ay oto, ay askan, ay nangam nangam. Gis ko. Yàlla kumpa la, waaye dañu deñ ci kumpa. Ku ko gisul kumpa la ci yow, mais déggoo mu ne ak a deñ kumpa. Góor Yàlla ki dem ci Yàlla dafay deñ kumpa, deñ. Jeex na ba dem ba nag ba découvrir la ne ah, lii moo mën a boon. Moo tax bu ñu taxaw da Yàlla lii la dessin yi, lii dessin, lii dessin, Yàlla dessin la. Nit ñi dañu font Yàlla, Yàlla dessin la. Puuritu ndox du ndox, waaye bu ko laalee tooy, te boo tooyee dalay tegtalaat ndox. Ngay defee ne ndox la. Puurit laa wax. Soo ko xoolee puurit bi ne lii puurit la de, am na tur de, waaye ndox maa ngi ci suuf. Ta suuf, suuf ta suuf, ndox maa ngi ci suuf. Nga laal puurit bi def nii, laal mu tooyal la, te ndox day tooyal, waaye du setal, yokk tilim lay def te day mar. Nga ñam puurit bi ne ko nii, naan ko, puurit bi dafay yokkal la encore lan? Mar. Nga diw ko sa loxo yi, mu yokk tilim, day yokk tilim te yokk mar. Moo ñuy réeree di wax ay dessin, dessin mooy Yàlla. Yàlla weesu la dessin di dessin, puurit la ci Yàlla. Yàlla jagle la, xusuus yi la. Képp koo xam ne Yàlla nar namu la jagle ci Yàlla, du la yóbbu ci Yàlla. Te nag attention, saytaane dafa xamoon Yàlla de, dafa xamoon Yàlla, xam bu bir nag bir. Képp ku bugg a passé gars yi examen, da nga xam nit ñi, xam sa borom bi lay passé loo examen, ndax dégg nañ mam dina. Mais ab nilaar xam nga ne mënut a passé kenn examen, day xam garaaw loolu nag dox sa diggante ak Yàlla. Nga ñëw mu tegal la ay kiiraay, jaxase la, jaxase la, jaxase la, jaxase la, jaxase la. Boo amee xam-xam bi nag, teg ci nag am yaqin, wóolu, am tawhid, dañ koy bët. Xam nga nu mu mel? Seytaan dafa amoon bitig di jaay, bitig da amoon di jaay, waaye dafa daanu. Waaye ndax dangaa fekk jëmam ba mun na kërëb daanu, mu dem bitig ba daanu na de, dangaa fekk mu ne kërëb ci suuf? Non, daanu ci suuf. Lam doon jaay moom loolu ci la daanoo. Marchandise ba mu doon jaay, ah, ca marchandise ba la daanoo. Commerçant bi daanu na, marchandise ba moo dem. Moo xam nag ni mu ko jaayee nag ba mu dem, parce que ku xam loo jëndee war a xam loo jaayee. Moo xam nag mu ci kii bitig boo ciy mayee, waa d'accord, parce que bitig ci nga yore sa bopp, da nga ciy maye, da nga ciy joxe, da nga ciy def lu nekk. Waaye nag boo ciy mayee, yor sa bopp, yor sa njaboot bi tam, da ngay xel di renforcer. Boo renforcer wul nag, da ngay dem ba daanu naagu. Da ngay renforcer de, waaye loo bëgg rek gën ko ci bitig bi te doo renforcer. Moo indi nag gars yi li la indi mu daanu. Renforcer wul, du doon renforcer, day gën a bëri, di gën a nekk en grossiste. Waaye nag day joxe rek, joxe rek, joxe rek, joxe rek, ba mu yàggee nu mu def, mu jeex, mu daanu, marchandise ba jeex. Xam-xam bu mu doon jaayee mu nga fa. Xam-xam bu mu doon jaayee, commerçant bi boo ko laajee xam na ko de, xam na Gloria ñaata lay jar, xam na paquet suukar ñaata lay jar, xam na lii ñaata lay jar. Waaye boo ko laajee amu ko. Képp kuy def loolu nga ne ko ana Yàlla. Te la nee na maju moom am na ku am na lu am lu ñu xam la, te lu ñu xam lu ñu gis la. Lu am lan moo la woon ne kaas bi am na? Kaas bi am na kaas, kon xam nga ne kaas am na, waaye nag gis moo lay woon kaas bi. Te kenn ñemewul wax ne Yàlla amul. Lu am nag lu tax duñ ko gis? Mu ne maa feeñ maa nëbbu.
Maa mujj, maa njëkk. Kon kañ loolu niveau primaire la. Dafa am loo xam ne niveau primaire la. Baax na nag nit ki jaar ci, parce que nit ci adresse lay tënku ba àgg ci béréb ba nag. Waaye boo àggee ci béréb ba, loo doy adresse? Loo doy adresse? Boo laaj kër Maam Assane, Maam Assane, Maam Assane, ñu lay tegtal. Xale sax mën na la fi indi këlëng këlëng këlëng, tegtal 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 ba gis mu ne numéro suñu fii, numéro 15, nga ñëw ba egsi am ñu ne kër gaa ngi nii, nga xam ne kër gaa ngi nii. Adresse bi sànni ko, adresse bi loo koy dee? Ah, waaye adresse bi da lay tegtal Maam Assane nag, waaye Maam Assane ak adresse bi bokkul. Lu tax nga dugal adresse bi sa poos? Adresse bi mu ngi ci sa poos, xëj sa poos, ngay ne rek moom ci jóg ak moom. Maam Assane daa xëj ci poos te Maam Assane ay dëgg, waaye Maam Assane foofu mu am adresse nag bu la fa yóbbu. Baye Fallou maam Amana Rasool moom da ko doon wax am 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 am, ma ne nag dinaa ko soppi de, waaye du ma soppi nopp yeeg bët yeeg tànk yeeg gémmiñ beeg lexe yeeg yooyu, déedéet, du ma soppi loolu de. Mécanicien booy changé moteur ak yooyu, moteur nekkul ci kaw, ci biir ngay changé. Ma ne ko nag yow bu leen ko waxatee amana yem ca di salalu di ko gàttal amana waaye rasul. Man de loolu maa ko tudde amana rasul. Waaw, te amana rasul la, jàmbaar la nag ci pays bi. Di ñaanal nag, wax dëgg Yàlla, sama waa daara Kawsara nga xam ne ay jàmbaar lañ, doo leen dégg ci dara nag. Loolu moom maam sens la ci am. Xëy na nag du ay qualité di wax ne xëy na daara ji nekk fii wër ma nii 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 nii, du ay qualité, waaye ay quantité lañ. Waaw, damay dem même toog yàgg fa lool, wax dëgg Yàlla amuñu benn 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 même koo nekk benn yàlla mu sax kenn ku waxee rek moom kenn dootu am accès pour wax. Jëwriñ Amet waxaale wuñ ko, Cheikh Amet ak tout tànk itam nga xam ne dañu nekk nit yor na doomam te li nga nekk nekku ci. Ñu yor sama tout tànk itam saahir, ñu wëlbatiku jaayante, ñoom ñëpp jaayante doon taalibe, parce que dama xam ne fii yéen ak taalibe yéen a yem ci man. Kon nag su ngeen góorgóorloo da ngeen bénéficier doomi ba saahir bi, ba nag am baatin bi nag. Lii la nag, gis nga nit ñi yar baax na, waaye lu ñu yar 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 yar, bu ñu yaru nañu fexe demlante. Dafa am mosoo gis oto bu werse, oto boo xam ne dafa werse te amul aller retour. Nañu waxante dëgg, oto bi bu demee Dakar daal jeex na, dootul mën a yëpp ñëwaat. Loolu ma indi versement. Dem naa ci Yàlla rek, ñëw naa, waaye dootuma dem feneen. Boo demul feneen fen, déggoo ma de, boo demul feneen fen. Kon il faut ñu génne nit ñi, nañ jàppalante. Li ma ñaan nii di ko ñaan sama barke sang Sëñ Massamba Diop Aboori Dial, maa ngi ñaan ci maqaamam barkeem mu yàgg fi te wér, sangam yàgg fi di wér, di sang ñaan Cheikh Moussa, Yàlla yokk leeram te barkeem, xalif général de kullu Yàlla Yàlla di Seydina Cheikh Aliou Cissé, yàgg fi lool te wër wér pendeng nag. Di ko ñaanal xalifa si Muntaxa, sopp góor Yàlla yi lool sax, sopp waa daaru ba def fa def la wax ne wax macha Allah, ñu gis nañ ko cofeel, gis nañ ko seen bët te daaru jaral ko tam, te xam ne moom tam xam na ne alalu waajuram la wala alalu maamam la. Baye Fall may faral di wax ne nii nekkuñ ay murit, nekkuñ ay murit. Non, buñ la ne loolu, buñ ci wax, buñ ci commentaire la. Baye Fall njañ sikar raam maajaal, kooku de Sëñ Tuubaa rek lañ ko gis ak waa Baye fale ko Koosi Ibra Fall Koosi jeex na. Man si yooyu laa ko gis. Te buñ ne Baye Fall moom, Sëñ Tuubaa moo ci gën a fes, moom gën ci yaatu. Waaw, kon kooku nekkul murit, déedéet. Yooyu nit daal ne nekkul nii, nekkul nii, nekkul nii. Ñoom nañoo murit mooy kenn ma dem ci Yàlla. Dañu àgg, dañu àgg, waaw, dañu àgg nekk puissance. Kon ñoom nañ nekk benn. Ñu ngi ñaanal nag gaynde yu mag yi nekk ci tarixa bi, waa Cheikh Moussa, ñu ñëw topp seen tànk. Di leen ñaanal kii nga xam ne nag moom Mooy suñu cala. Ginnaaw ba ñu santee Cheikh Moussa, nga xam ne kenn amul payam, Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Borom Daaru, di ko ñaan leeram gën a yokku rek ak njabootu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Borom Daaru. Su ma ne njaboot bi nag, ñëpp, xataa on Cheikh Omar di ki ñoom sa aada, ñëpp daal njabootu Cheikh Moussa Cissé ñu ngi leen di ñaan, parce que lii ni ñu mën a am ba mën koo tiitaroo wala boog ñu mën koo béggee, ci njaboot bi la jóge, ci seen kilifa la jóge, muy Cheikh Moussa ñàkk kii ñaan. Di ñaanal suñu sang ba nga xam ne mooy suñu sang, sang ñaan gaynde mbudaay, ñu ngi koy ñaanal bu baax wér ak wérle, te ñëpp ñu bokk ko. Di ñaanal sama sang moom, Sëñ Samba Diop, moom kenn waxaale ko. Di ñaanal Cheikh Moussa kii, Cheikh Moussa Touré bu baax. Di ñaanal aussi sang Cheikh Omar, Yàlla yokk leeram, sang Cheikh Mbaye Seck mu yokk leeram, ak ñeneen ak ñeneen yokk seen leer. Ka fa nekk nag mooy Baye As, ñu ngi koy ñaanal tam yéen bi Yàlla teel ko ko mu am tawfeex, mu gën a yaatal, waaw, ak rakam ak ñëpp. Di ñaanal sang Ndooy gudd fan ak wér ak fekke, sama xarit la. Di ñaanal kii di sang Njuur, suñu wólëre la, wax dëgg Yàlla bu baax la, ñu ngi koy ñaanal. Di ñaanal njabootam domtin gaay yëpp. Pape Cissé aussi gis naa ne muy yëngoo ci axlu bi, ci baat bi, ñu ngi koy ñaanal. Di beral ñaan koo xam ne nag lameñ bi laal na laalul yëpp, ñu wëlbatiku nag feddale ko nag sama saaba yi, Baye Gueye, Baye Modou Mbaye, Baye Idi, Baye Diagne, Baye Fall, yokk leeram, te doom bi nekk fi di Moustapha. Am na ñeneen waaye bi ñu tënkee ñeenti yi rek mot na. Ak Cheikh Babacar Baro, kooku conseil maam la. Jibi moom dama ko ne du jibi, mu ne ma ah maam lu mu doon wala lu ma doon, ma ne ko yow Jibril nga. Mu ne ma ah maam ah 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 ah, ma ne ah bi mooy lépp, ah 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 bi mooy ah ah benn boobu ci arab di mooy kenn. Waaw, mu ne ma ah waaw, defal ñu ko rek parce que Jibi Jibril la. Su ngeen ko xoolee na ngeen xam ne li ma wax bàyyi leen ci xel. Jibi di Jibril, xoolal ni muy doxe, mu ngi defar de. Kooku laa gis cant mu dégg cant te demu ci. Wax dëgg Yàlla, te wax dëgg mooy Yàlla, ku waxul dëgg waxoo Yàlla. Wax dëgg Yàlla, kon ku waxul Yàlla waxoo dëgg. Kon baat boobu rek beneen affaire la, parce que dañoo wax dëgg Yàlla, wax dëgg, ah wax dëgg Yàlla la, dëgg Yàlla la. Kon wax dëgg Yàlla, kon Yàllaay dëgg. Jibi laa, Jibril amul fu cant bi di am te du dem, amul. Ah man de gisaguma ko, wala boog dina am empêche dëgg, wala dina am xëy na nit moom du ñàkk am ngant, waaye bàyyi Jibi Jibril ma jafe na ay yëngu am gisoo ko fa. Te ñi mu demal ñu bari duñ ko demal, mais kooku seetul loolu. Xam nga lu mu seet? Dafa seet ne Cheikh Moussa la. Télé Jibi bi IMTV Iqra Média. Kon Jibi gëstukat la. Jibril na moo jëli aay ne ko maam Assane nee na du Jibi, Jibril la mooy jëli. Te gis na ni mu ko indee ak programme yi ak fu muy dem, otom bi soxlaw si dara. Woote Cheikh Moussa ku ci wax naka su noonu mu janook yow di am nu mu taxawee, rafetal ko lool Jibi, macha Allah. Ñu ngi fasal ñëpp di leen wax ne lii daal buñ ko sañoon yëkkateendoo daal kenn du yëg poids bi, yëkkateendoo daal kenn du yëg poids bi. Ñun ñëpp kon ki jàpp, ki jàpp, ki jàpp dina gën a oyof lool. Te encore ñu lu ki la tuddee cant baax na, rafet na, mais bu ko tuddee rek ne cant am na, woo la wax la ko wala boo gën même message la sànni la sa kii mot na, dégg nga ko. Bu njëkk noonu lañ doon doxee njëkk ba nag, buñ ko delloo siwaatee nag lépp dafay rafet te dafay taw féexe. Di ko ñaanal itam Cheikh Senghane, Yàlla yokk leeram, tas ko barkeem Souleymane boobu nag, Yàlla bàyyi ko fi lool te rek taw féex, gudd fan ak wér. Kontaan nañ, kontaan nañ, kontaan nañ, kontaan nañ. Yàlla gërëm te barke saay rek baatin.